Yu gëm yonent bi, bëgg Yàlla suñu borom, bëgg askan bi, yërëm askan bi, xeexal askan bi. Man Haalpulaar boobu, Haalpulaar laa boobu. Man du ma Haalpulaar boo xam ne xaalis moo tax may def li may def. Man du ma Haalpulaar buy sàcc. Haalpulaar du sàcc, Haalpulaar du fen, Haalpulaar du dugg si yoon nu newul. Haalpulaar day am yërmande. Min nee na ko Haalpulaar. Farba Ngom moom ngay jàppale, Farba Ngom moom la ngay jàppale. Ñun ñoo bokk suñu maam, ñoo bokk Fuuta. Man sama maam Gànjol la jógee. Min nee na ko Haalpulaar. Sama yaay ku sama maam Haalpulaar la, ñu ngi jógee Fuuta. Waaye ñun bokkuñ ci ñi nga xam ne man dañ leen di ger ndax xaalis. Ñun dañoo déeñ. Ñun foo ñu fekk dañoo déeñ. Ñun xoolal, ñun xaalis yëngaluñu. Ñun ay nekk France, dem Italie, ñëw États-Unis, ñun yëngaluñu. Ñun bi ñu ko bëggoon tey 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 dañuy dem France fekk la foofu noonu, téye la ki xool jàpp la ne la yeelaa kaay, xam nañ fi nga ne. Mais dama ni la, méfie-toi de l'or qui dort, méfie-toi de l'or qui dort de. Dama lay wax benn affaire nag, sa yoon encore une fois nekkul ci ki ñuy jàpp ak ku ñu jàpp. Yàlla am na loolu doy. Yàlla yow, Yàlla yaa ngi feebar, yaa ngi yor feebar boo xam ne feebaru deret la, doo jéem a dajale xaalis wala yow sa feebar de. Maa ngi doo ko comprendre nag, parce que yow le fekk ngay taf ay doomu aadama ñu lay virer sa compte xaalis sa TikTok, ngay fay ko sa TikTok, di fay ko sa Facebook, di fay ko say compte YouTube ak nangam. Damaa bëgg yéen patriotes yi, et vous m'écoutez très bien ce que je dis, à tous les patriotes du Sénégal, à tous les patriotes, à toutes les patriotes, j'ai dit ñëpp, képp koo xam ne da nga demoon si abonné si Yella, dama nga désabonné. Yella li ngay wax suba ngoon naan Wally Seck nangam nangam, Wally Seck nangam, yow yaa gën a pire Wally. Man bañoo Wally, Wally suma xarit la, man ñëpp xam nañu Wally Seck sama xarit la. Premier concert ma ak pes mu bari am loo xam ne mënu ma koo wax. Yi ngay digal booy ay ñoom imaan ak ay booy dañoo sàcc ak dañoo kàtt xaalis, loolu c'est bien, d'accord. Fii kenn nanguwul booy nga war a dem liggéey ñàkk jëriñu di dem di kàtt xaalis, loolu kenn nangu ko. Continuer si lancé boobu noonu, mais nag booy arrière ñu ngi signalé sama live bi. Beneen live bi mun leen ko signalé ba mu dem. Xamul tax, parce que man dama protège suma live bi. Gars yi, dama bëgg ngeen tappata live écran bi, ñu ngi signalé suma live bi. Man Yella dama lay wax benn affaire encore une fois: bàyyil, bàyyil, bàyyil. Da nga feebar, demal nga faju ji. Tu as besoin d'aide, demal nga faju ji. Tu as besoin ñu la dimbali, da ngay dem nga faju ji. Yella mënoo toog nekk France di encaisser xaalis sa maanaam Yella sa feebar boo dañ la siy fay, parce que France ku fi feebar dañ lay fay. Feebar boo xam ne maanaam nga këy dañ lay fay. Non seulement TikTok bi nga def dañ lay fay, YouTube bi ak Instagram bi dañ lay fay. Kon Yella, arrêtel une fois. Avertir la na naan avertir naa la nag, du ma la woo téléphone parce que man j'ai ton numéro téléphone, du ma la woo. Mais li patriote yëpp def laa def mooy désabonner sa compte. Mais teewul nag maa ngi lay, je te lay, je te suivre de, maa ngi lay xool de. Yàlla maa ngi lay bàyyi bët de, maa ngi lay bàyyi xel de, maa ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu yaakaar ne li ngay def nii ñun xamuñ ko de, xam nañ lépp nag. Toog noppi lem suñu ngeen moom loolu, toog noppi jàpp suñu ñàmb nag. Loo xam benn xam nañ ko 17. Xam nga ay benn avocat nga am, ay benn avocat, déggoo ma de. Man maa ngi woon 15 avocats yoo xam ne ñoom dañ ma jàppee, dañ ma doon dimbale. 15 avocats, 4 juges yoo xam ne 4 juges, 4 juges mooy ma juge laa la wax, ay juges yoo xam ne dañ ma doon jàppale. Magistrat yi ma doon dimbale nag xaw ma woon, xaw ma ñaata la. Dama nga laaj maître Bamba Cissé wala nga laaj maître Abinar. Il faut demander, dama nga demander leen. Bi ma ñëwaan seeti prison, dañu am Assane avocat diw mu ngi lay nuyu, kii diw mu ngi lay nuyu. Man dama lay wax ba si nguur gii passé am na ñoo xam ne dañ ma naan sollicité ne ma Azoura li ñu ko def teguñ ko fenn, dañ ko jaay doole, dañ ko tooñ. 9 chefs d'inculpation lañ ma dóor, 9 chefs d'inculpation. Barki Alquran Karim. Dama laaj maître Tall bu baax, maître Tall dama laaj ko wala maître Khoureychi bu baax. Dama nga laaj ñooñu wala nga laaj maître Abinar wala nga laaj maître Ndiaye, maître Babacar Ndiaye, après ngay comprendre. 9 chefs d'inculpation. Xam nga yow fu mu ne nii li ngay def ñun xam nañ ko. Maanaam da ngay gis nit koo xam ne nga xam ne kii nii wax dëgg Yàlla saaga na la ndey, nga jël ko suuf ne ko waaw xam naa nangam, yor naa nangam, taf ko. Tu l'as fait avec une dame, dame bi frère am policier la. Man xam naa le frère boobu noonu, xam naa son frère policier bi, wax na ma, waxtaan nañ ma nag moom. Bi nga demee nga ne ko jox ma 600 000, ma dindi vidéo bi. Après la sa topp, la sa topp. Yella maa ngi lay xaar. Yella ku mu taf si photo, ku mu taf mu ngi lay jéem a santaas xaalis. Xale bu jigéen bu mu taf wala famille bu mu tas taf, parce que day taf sa mbokk yi jaaxle kii loo def. Xam nga Yella dafa muus, bu la tafee maanaam day am si continuum bi plus de 170 kër m, waaw, am ay 800 000 personnes yu koy partage, yu koy seetaan. Léegi da nga jàpp ne non, Yella mii li wax dëgg la, te or que Yella li muy wax yëpp ay fen la.
Man nag man xam naa, parce que man jàng naa la déontologie armée, jàng may jàng la déontologie mooy avant ngay dugg si nit da nga koy jàng ba pare. Il faut avoir son comportement. Te man dama am sa comportement, man dama téye sa comportement, xam yow yaay kan d'abord. Rëbës bi ngeen dañ fa dëkk, amul problème, ñun dinañ def recherche Rëbës bi nga dëkk ak foo mënta dëkk nag Sénégal fii, foo mën dëkk bu ne yeelaa mais sa photo su ma ko ne tak envoyé ko, fu ma ko envoyé nag yeelaa dama la benn affaire, amoo gang, amoo bandi, te doo bandi, doo yàpp jën, doo kecax, doo yëdd, doo tuufa. Yeelaa dama la benn affaire, li nga Ousmane Sonko fi muy féexloo ba fa yëgee kulandeer, nguuru Ousmane Sonko bii ak Jomaay bii fu ñuy féexloo ku fa yëg kulandeer. Dama lay wax benn affaire de, yeelaa bandi wu sax capable loo, amuloo fi dëgërloo, ñeewuloo. Barke alxuraan karim, yàllaa ñu bi ñuy xeex Macky Sall fan nga nekkoon? Yaa ngi woon France ba toog jàpp sa ñam, lekk sa hamburger, di duul di nga yàlla moo wax loo. Yàlla pareeguloo ndax pareeguloo de. Bu fekkee da nga gis suñu bëri ñun parti suñu bëri ay bëtu tàppel lañu wala ay bëtu ragal lañu rek wax ñun. Ñun fu ñu nekkoon ba léegi ñu ngi fa de, ñun fu ñu nekkoon ba léegi ñu ngi fa. Wër na Sëñ Tuubaa, barke alxuraan. Yàlla dafa am lu ñu wàññi nag, dafa am lu ñuy seetaan, dafa am lu ñuy ruus nag, parce que am na lu bëri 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 dañ koy bàyyi parce que dañoo nekk ak ay kilifa, bëgguñu ñu jël suñu vidéo yi naan non Azoura nangam, Azoura nangam. Man kuy muus maa la gën a muus, mais damaa lem sama gerte ba mu raw ma toog noppi jàpp suma njàmbur. Yàlla ma du ma tuux, man naan sàngara, du ma dem boîte, du ma fréquenté ko dem boîte. Dina am xarit nag, dañaa la yedd si isbul àq wa dëgg, dëggal, jubal, leeral. Moo indi jub jub jubanti, moo la jox allahu akbar. Kon yàlla bu yaakaar ne yow boo yaakaar ne ñun Azoura, man Azoura mais sama bët yi wala bët yi yeneen keneen patriote ñëpp, patriote bi laay wax nag, patriote yi def laay ñëpp gis naa seen taxawaay. Ndax fii koo Ousmane Sonko moom boo ko boo barki alquran karim, barki salaatu sur la vie à ma mère ak sama bakkanu yaay, yàlla maa ngi lay xaar. Yàlla bandi wuloo sax. Va demander Farba Ngom qui je suis. Farba Ngom bi muy dem di réunion ñu ne Azoura lañ ko war a jàpp, man sama jàpp jóge Farba, si Farba Ngom la jógee ak Marème Faye Sall, déggoo ma de. Kon dama bëgg nga jox la ko. Di nga booy APR yi fii lappi lappi yi di këbëj këbëj kii ni di xëbëj xëbëj yi di lëfër lëfër yi di dof dof la fii su sama kaw fii. Ñoom xam nañ man, xam nañ man kii je suis ba ma génnee ñoom xam nañ ma. Ñoom xam nañ dofuñu, xam nañ kat mooy Azoura Fallou, xam nañ ko. Dafa am lu ñu rus nag parce que dañoo nekk ay kilifa, nekk ak Sëñ Abdou Karim, ñu ngi ko ñaan bu baax parce que bëgguñu wax yenn kàddu yi, bëgguñu jóg si, bëgguñu di mer parce que ñun suñu colère ñun ji nga yàllaa dama la benn affaire. Barke alxuraanu karim, Ousmane Sonko du sa sax moroom, Ousmane Sonko du la tontu, man sax waruma laa tontu parce que man dama dépassé niveau bi nga nekk, parce que dépassé naa man xalaat esprit bi nga am. Man esprit mooy lan? Yow ku la saaga ndey, yàllaa man lañ ma saaga ndey, saaga ngu sa papa, saaga ngu sa ndey. Yàllaa man lañ maa saaga ndey ba ma, yàllaa man dama la benn affaire, man chaque jour bu ma xëyee nit dañu ma saaga ndey. Yàlla musuma encaissé xaalisu jàmbur, musuma taf xale bu jigéen yàq deram, musuma. Man su ma neexoon ku ma saaga ndey ma taf la ne la nangam nangam. Man ñaata lañ ma saaga ndey, yéen vous êtes témoin. Waaye damaa resté sama coin, jàpp li ma war a jàpp et resté militaire nag, am bët ginnaaw mooy laas mu xel mu joo. Yàlla man li may gis dama am laas, dama am bët ginnaaw mooy laas mu xel mu joo. Yàlla man ñaari bët, ñeenti bët laa yor. Su ma fii dafa am ay bët, damay gis lépp, je vois tout. Kon ñun jaaxaloo ñu, kon yëngaloo ñu. Waaye fa Farba Ngom affaire xale jigéen yi ngay taf, xale jigéen ñi ñoo ko tey. Léegi nag à partir d'aujourd'hui xale jigéen boo fi tafati ma taf la rek ne leen day fen. Ñi nga foo jaar ba wax ay yàqu compte yàlla ñun dégg li mu lay wax de, yàlla da ngaa baax. Yàlla ñu bu ñu am YouTube, bu ñuy am YouTube di am Facebook, di am ay Viber di ja ñu ne yàlla suñu xeex xam nga fa la woon suñu xeex Facebook ak Viber. Déggoo ma ne boobu juddooguloo, xale bu ndaw nga. Yàlla ñu ñoo la mag, maa la mag 10 000 yoon. Yàlla man fu may féexloo ba fa yëgee kulandeer. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, yàlla li ma xam dafa bari, li ma xam moo bari. Nag boo toppee nag gars yi nag ñu lay jaay ama booy APR yi nga xam ne maanaam ñoom fu ni noonoo màndi, ñoom gisuñ fu ni, gisuñ fu ni nii maanaam faatu leen gis, ñoom dee leen gis, ñoom dee, ñoom dañoo bëgg dee, ñu waa APR dañoo bëgg dee. Waaye ñun ñoo leen di rey ñun. Xam nga la mën rey? Defar réew mi, ñii gis réew mi di defaru, tali di baax, forage yi di jóg, dëkk bi naat, garab yi di samp muy naat, réew mi di dox, ñëpp liggéey. Loolu moo ni rey benn par benn. Bu fekkee da nga bëgg a bokk si ñu ci ñooñu, yéen di nga dee. Te dama la wax di nga def def gi nag, boo repee nag ba ma yëngal def def gi, da may demande Aziz Diop Fall qui je suis. Va me demander Aziz Diop Fall qui je suis. Va me demander rek qui je suis man d'abord. Yàlla man daw ma coow, man si coow laa juddoo, man si xol si ay saagane laa juddoo, si naqar laa juddoo. Xam nga loolu xanaa? Yàlla man mos nga gis nit def vidéo saaga ndey Azoura ma toog ne non lu tax nangam nangam. Yàlla man ci seen ma défendre tout seul, man donc mën naa défendre sama bopp.
Waaye bàyyil encore une fois le gouvernement du Sénégal, bàyyi leen, bàyyil Sonko, bàyyil Diomaye. Ñi taxaw nag Ousmane Sonko moo jàpp Farba Ngom. Mais Farba Ngom fii la taxaw, amul lu waxul. Adji Sarr bés ni que tey maa ko yow maa ko moo ziyaare bayti laay. Mais un doomu raam comme Adji Sarr war na dem màkk. Un doomu raam comme Adji Sarr, ñaata doomu aadama la rey? Tey Farba Ngom kilifa nga xam ne bu newoon béy taxawal na Ousmane Sonko, tey mu taxaw di wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko amul papa, amul yaay, amul ay doom. Man wax ma sax man doomam laa sax, wax ma sax man doomam laa, mais Ousmane Sonko am na ay doom, am na ay njaboot, am na ay doom yu am ay doomu jigéen dañuy seetaan. Nga toog tey ji nii ñu wax wax ju ñaaw ci deram. Ñun Ousmane Sonko lu mu def baax na, lu Ousmane Sonko def baax na, barke alxuraan. Sonko lu mu def baax na Sénégal. Ousmane Sonko dañu yee de, Ousmane Sonko nous a éveillé, barke alxuraanu karim. Te dañoo ànd suñu conscience nag. Dégg lu ma la wax xanaa, ñun patriotes yi, ñun fu ñuy féexloo ku fa yëg kulandeer da ngay wàcc ba zéro. Maanaam déggoo ma de, barke alxuraanu karim. Puub du okke du jame ko dëggu soox. Ma ne puub du okke du jame, waaye ku ko dëggu soox, ku xalangu takk suuf. Dama la benn affaire de, boo bëggee xalangu da nga takk suuf de, di nga bëri ñun ba mu di booy. Dama la benn affaire de, yàlla booy laa lay wax nag, parce que man moom sa grand frère la. Du ma dugg sa biir famille, du ma dugg sa cadre boobu noonu. Mais ji nga wàccal, wàccal, wàccal te nga bàyyi. Boo bàyyiwul, boo bàyyiwul, dañ lay fekk France de. Ñun xeex bi léegi, xam nga li xeex bi lan la léegi, lan mooy combat bi? Ku wax lu ñaaw la gouvernement ak Diomaye, Ousmane Sonko, seen gouvernement la, ñu fekkal fa nga toog wax ak yow fukki dëgg ak juróom-ñaar te duñ ci daw ak ñu daw saara yandeer. Boo bëggee débat ñu débat, ñoo lëpp xam-xam, ñoo ëpp vision, dàqoo ñu jàng. Bi ñuy jàng jàngaloo, bi ñuy tumuraanke tumuraanke woo, lu ñu xam xamuloo ko. Ñu ngi Sénégal xam lépp nag, xam lu doxul lu doxut, lu meññ ak lu meññut. Parce que Serigne Touba, dama lay wax benn affaire de, patriote bi nga yàpp ne patriote dañoo patriote mënuñoo gëmm sax, dañoo mën nañu def nii sax nii nga yaakaar ne gëm ñu fekk ñu ngi xalaat lu yow patriote dañ la dépassé bu yàgg. Yow maanaam patriote yi fi ñu toll dañ la dépassé, xam patriote fi ñu toll ñu ngi si vision 50, maanaam 2050 fu mu ne nii, maanaam lan moo war a xew après 2050 mooy 2051. Ñun ñu ngi si 2051 fu mu ne nii, xalaatu 2050 la ñu Sonko yóbbu fu mu ne nii. Ñun dépassé nañ fi ngay xalaat tey. Ay non, c'est que c'est-à-dire li ñu jàppee kii teguñ ko si injuste lañ ko tegee. Yow yaay juge, yow jàpp nga fi ay xale jigéen di leen chantage, koo taf saaga ko ndey, taf ko ay sëram génn, ay mbokkam dajaloo yàq der. Ji nga doomu aadama, nit du yàq der doomu aadama, nit du fen yelaa, nit du fen, góor du fen, góor du sos. Ji nga góor da ngay nekk góor mbaa nga nekk jigéen. Jigéen sax fenatuñu. Xam nga kan moom fen? Ku dem ba jaaxle, ku dem ba xamatu fu mu jëm, wala ku dem ba ñu tiimale pat. Man dem nga benn affaire, boo doon jël paaka, jël jaasi, dugal ko sama bët bi fii, dugal beneen jaasi fii. Yéen dama la benn affaire, jigéen moo njëkk a dee si lislaam, jigéen, jigéen. Kon kooku dee ñun gënuñ ko. Ñu ngi suñu bakkan bii dañ ko tayle Ousmane Sonko ak Diomaye. Suñu bakkan bii dañ ko tayle, dañ ko jël lépp, ñu jël ko ne ko am suñu ruugi dañ ko jox Ousmane Sonko. Man li Ousmane Sonko war a dund, man li ma war a dund man 100 ans naa ko naa si wàññi maanaam 30 ans jox Ousmane Sonko. Man su ma dundee 80 ans rek wala 60 ans rek doy na. Man 60 ans rek doy na, wala 70 ans wala 80 ans rek doy na. Le reste Ousmane Sonko na ko dund. Pour wax la nag ñun bu fekkee ne bëgg Sénégal fii ngay fekk baax, bu fekkee ne bëgg réew mi fii ngay fekk baax, patriote fii ngay toog lem sa geen ba mu doon nga noppi. Ñun ñoo la gën a bëgg réew mi fukki junni yoon. Ñun dañoo bëgg réew ba toog ba tasaaroo nag. Su mu waa ji, ñun dañoo bëgg réew mi de, dañoo bëgg réew mi. Ñun toog noppi. Mënoon na def comme yow, maanaam dem état, dem France ba leen ne le jéem a créer benn feebar lu ñu ñuy faj, ñu ñuy fay chaque jour. Mun nañ ko de, comme ni nga def nii, toog France gële, yor sa feebar bële, naan damaa feebar, bëgg di dóor nit ñi ko. Léegi nag yàlla boo feebar da nga dimbali sa bopp. Encore une fois, feebar nga, dimbali sa bopp. Encore une fois, wax naa la nag de, te dootuma si delluwaat nag. Loo xam benn, ñun xam nañ ko téeméer, toog noppi. Te dañoo lem suñu geen ba mu doon noppi nag, jàpp suñu ñambur. Xale jigéen yi ngay santaat di ko taf di taf di leen saaga nday, bëri na ay xale jigéen yoo xam ne interpellé nañ mu sakkaa yow, mais dama noon du ma ci wax parce que xamoon naa bés dina ñëw, man ak moom dinañ, man ak yow dinañ mës a am rencontre ma yow. Te rencontre bi du rencontre, lii c'est un avertissement, te du avertissement. Xamal lan la, ah laas mu xel mu joo, lii mooy laas mu xel mu joo. Waaw, bu fekkee da nga bëgg nag am bëti gidi ginnaaw, da ngay ñëw si patriote, ñu jàngal la nag nan nañuy combat, nan nañuy xeexee, nan nañuy waxee langue kii nu mu tudd sax, ñu jàngal la langage, ñu jàngal la langage, nan la ñuy comment parler. Ñun kenn duñu jàng lu ñuy waxee, kenn duñu jàng lu ñuy xeexee. Ñun xam ne li ñuy xeexee de. Ñun boo bëggee xeexu média ñëwal, ñu ngi lay xaar. Ñu boo bëggee xeexu mbedd ñëwal, am nañ ay base arrière, ñoom ñu ngi toog de.
Basari fu ni ñun wuy ma de dañuy kon li président Ousmane Sonko waxoon de, ñoom fu ni ñu ngi ànd lekk seen xaalis di tëdd di dem liggéey di wax ko ñëw de. Tey bu xeex amoon tey, bu Ousmane Sonko waxoon tey nañu jëlee Macky Sall tey def tey barki Sëriñ Touba Mbacké takk jóg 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 takk jóg dem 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 Maroc. Dégguma de. Kon dama bëgg nga nekk nit te régler sa pecc, régler sa pecc, xam ne gouvernement bii du gouvernement boo xam ne dañ koy jël rek di wax di sol sol du ay santage. Gouvernement bi kenn fii kenn du laal ministre, fii kenn fi laal ministre, kenn fi laal DG. Dëgg la nag, ñun duñ ñaan Yàlla benn ministre def benn faute, nul n'est parfait. Waaye suñu ministre yi Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba du ñu am lenn lu ñu leen di taxale wala lu ñu leen di wax lu ñu leen di sosalee, parce que ñoom xam nañ seen valeur, xam nañ ñoom ñooy kan, xam nañ ñoom ñan lañu, te ñun tamit xam nañ leen, xam nañ ñu xamante noonu, te xamuñu si kenn yëfi caaxaan, muy DAGE yeeg muy DG yeeg muy ko ku ñu mën a fal fii nga bokk Pastef ñàkk bokk Pastef, ñun xamante nañ suñu biir. Le Sénégal est doux, le Sénégal est doux. Sénégal bii lépp loo fi def suba ngoon xam nañ ko, lépp loo fi wax suba ngoon ñun xam nañ ko. Kon ñun doo ñu jàngal nu ñuy xeexee, du ñu la ñuy jàngal est-ce que le gouvernement là dafa war teg ay démarches, wala est-ce que le gouvernement moo war a jàpp kii, war moo jàpp kee, ku ñu war a jàpp, ku ñu war a jàpp, ku ñu war a bàyyi, ku ñu war a bàyyi, du yow yaa koy wax. Y a un justice, teg nañ fi justice, nañ bàyyi justice doxal, nañu bàyyi justice doxal. Man mii di wax ak yow gën a maa bokk ci gouvernement, mais keroog ba ma gisee président Sonko këram trois fois la ma répété ne ma Azoura, mu ne ma Azoura, mu ne ma Azoura, mu ne ma maa la ñaan bàyyil, man ku ma saaga ndey bàyyi ko. Président Sonko moo wax ci saalam ma dégg boobu ñu ngi noddu timis, barki alquran karim, mu ne ma man bàyyil, ku ma saaga bàyyil, ku ma xas bàyyil, woo ma waxaat ma ko, waxaat ma ko. Kon ñun xam nañu, xam nañu du yow yaa ñuy fontoo nag, du yow yaay fontoo patriote yi xaj ñun. Man damaa bëgg sax patriote yi su mu ne nii bu ñu defati dara ci yow, lépp lu ñu war a wax man bàyyi ne man maa koy wax, man maa koy wax. Ñoom dégg nañ amut man dañ ma saaga ndey, saagal suma ndey, saagal suma baay, neel Assane doomi xaj la, neel Assane doomi raam la, neel Assane baam nangam, neel ñun xool loolu taxul suñu yaram. Ousmane Sonko amul lu ñu ko defal. Maam Cheikh Ibrahima Fall dem na dema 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 dem na ba ñu koy ba amul lu ñu ko defal laa la wax. Xam nañ ko junjut biir na nii maam Cheikh Ibrahima Fall wasin na, mais maam Cheikh Ibrahima Fall man lu maam Cheikh Ibrahima Fall dégg sa àdduna man du ma ko dégg, suma baay suma ndey duñ ko dégg. Kon nag lu Ousmane Sonko dégg ñun duñ ko dégg, lu Ousmane Sonko souffrir ñun souffrir ñu génn wàll gi. Kon yàllaa yow bu fekkee da ngaa bëgg a souffrir nag, ñun dañ la wax benn affaire nag de, ñun di nga ko si gën a ndaw, lii bi si gën a ndaw bu juddoo dañ koy respecté, respecté nañ la nag parce que da ngaa feebar, mais je te dis va te soigner, va te soigner d'abord. Yow si yoon nekku ci état Sénégal bi, sa yoon nekkul ci, sa ndey du sénégalais, sa baay du sénégalais. Tey ngaa màndu, tey ngaa màndu ngi jëmmi Sëñ Tuubaa, ah moo gën. Sénégalais yi ngay santaas nag ñu la war a rafet, peut-être bokkuñ ci de, dama lay benn affaire, sénégalais yi bokkuñ ci yooyu de. Ñi bëgg réew mi dox, ñi bëgg réew mi baax, bokkuma ak ñoo xam ne nag ñoom dañuy toog maanaam ñu ne non non diw kaay sama bureau. Man dama lay benn affaire, man xol dama lay ñaari mbir su instruit, jàng naa, xam naa, ràññee naa, xàmmee naa, xam naa lu baax, xam naa lu bon, am naa formation. Man su ma la téye woon 2 minutes nga nekk militaire par force, man su ma la téye woon 2 minutes nga nekk militaire par force, parce que man on m'a formé militairement, xam naa lu mu war a xam ak lu mu war a xam, lu mu war a def. Ñun buñ la bëggee jàpp yow yeelaa, man donc mën naa la jàpp. Man su ma camouflé ba jugal la yeelaa, barki Serigne Touba Mbacke bi mu naan jamax sa biir kër da nga naan diire. Mu wàccee biir France jaru may woo kenn, man naa def lu may def ne leen jox la ma itinéraire, jox ma itinéraire, ma dem ma jàpp la, ñu taxaw ma la yow face à face, man la yeelaa encore une fois régleel, jàppal sa ñàmbur. Da ngaa feebar, demal nga faju ji. Da ngaa feebar, demal nga faju ji. Fii koo gis am na ku mu bëgg, koo gis am na ku ko bëgg. Di nga ni la bëggee di la topp, di la suivre, di la abonné. Ñun noonu la ñu bëggee, duñu topp, dañuy suivre, dañu abonné. Te ay kilifa tamit dañuy suivre, si ñuy suivre, ñu nekk ay nit, ay doomu réew mi, nekk doomu Saalum aussi, duñu ay ragal. Ñu loo ñemee benn, ñun dañu ko guux toog. Mu damaa dégguma, damaa guux ga, damaa guux nu dul sax asib laa guux asib. Man dama guux asib ak safara, dama ko guux di ko galaxandikoo. Kon ñun loo ñeme benn, ñeme nañ ko fukk. Ñun fanaanoo fu ñu fanaanut, lekkoo lu ñu lekkut, naan lu ñu naanu yeelaa. Encore une fois, encore une fois, que ça soit la dernière fois. Mais man nag dootuma avertir kenn. Man moom su ma xasee wax sama wax ji moom damay nekkut ci yow yaa génnaat di wax na non, waaw nangam, waaw nangam. Bu subaa nag man bañuma loolu. Saaga ma, waxal lu la neex, d'accord, defi leel, waxal lu la neex, waaye sama retour ak yow du yomb.
Et tu auras tout sauf la paix. Wër na Sëñ Tuubaa, jàmm doo ko am. Parce que li ngay digal booy yi naan non, waa booy yi nañ bàyyi lii, nañ bàyyi laa, nañ bàyyi laa, mais d'accord, mais nekk si lancé boobu, mais bul dugg si lancé boo xam ne maanaam maîtrise woo ko. Yow sa ndey fa lañ ko, sa ndey fa lañ ko, sa baay fa lañ ko, fa lañ benn sa membre de famille, dëkkoo Sénégal, dëkkoo yow, dëkkaanoo fi, nekkoo fi, fayoo impôt, fayoo dara, yow dañ lay jox ngay lekk, dañ laa héberger. Kon yéelaa looy wax ci Sénégal ku ñu jàpp ko ñu jàppul? Yow yaay avocat wu Farba Ngom di fen naan ay non, Farba Ngom ni ñu ko teg naanam c'est injustice, dëkk bi nangam nangam. Ah, yow yaa ñu moom. Dama lay wax benn affaire de, loolu du amati de, c'est fini de. Waaw, léegi nag da nga leen toppi, xaw ma nag, xaw ma lan nga doon nag, da nga leen toppi ñi nga xam ne maanaam ñoom dañoo nekk waa boor bële, nga xam ne leen des la mu leen dese fu mu ne nii, toog di seetaan ni di def laay ñu saaga seen ndey, non nangam nangam, ñoom loolu leen dese. Xam nga waa boor bee ñoom dañoo ñàkk jom. Waa Sénégal dafa am boor boo xam ne dañoo ñàkk jom. Waaw, waaw, lu leen laa lay tegal di nag. Waaw, xam nga yéen buggu leen ku leen yërëm, mais dañu yërëm seen bopp. Yéen laa mën a toog France ba léegi dóor ay nit, di dóor sénégalais yi si ay jox ma 3 millions, jox ma 2 millions, jox ma 800 000, jox ma 700 000, ma dindi vidéo bi. Mais yéen laa moo wax leen benn affaire, yéen laa képp ku mu taf rek, képp ku yéen laa taf rek laaj na la xaalis. Képp ku yéen laa taf rek sax du waxi caaxaan, barke alxuraan ak laaj na la xaalis. Man nag moom sax wax du neex. Waaw, man nag booy génération yi nga xam ne maanaam dañoo judd 2000, mënuñ maa wax lu dugg sama bopp bi. Man koo xam ne magul ma, mënu maa wax lu dugg sama biir bopp bi. Déedéet, li ma dund man, li ma dund man, sama génération li ma dund, amul kenn koy dund sama génération, amul. Waaye mënoo nekk nag gone juddu 2000 bëgg ma yeb, bëgg ma bëgg internet dafa garaaw, internet lu garaaw la. Waaye balaa ñoo xam ne moo garaaw rek nga dajeeg doomu aadama nit. Boo dajeeg moom man na non, c'est-à-dire non, xoolal dama lay suivre mais damaa bëgg man boo dajeeg man ne ma Assane nangam nangam, dama naan la ma naan la faute chier merde duul. Man boobu laa lay may de. Man ku ma bëgg ku ma bañ laa yawale. Waaye dama lay wax sama dëgg moom dinaa la ko wax. Ousmane Sonko nag Diomaye moom boo leen laala tee, président Sonko président Diomaye boo leen laala tee wu di wax su gouvernement bi loo xam ne moom maîtrise woo ko. Ay am na avocat bii, da nga am avocat, génn kan mooy sa avocat, génne ko. Man de mën naa la génne samay avocat te xam ñi may seetaan xam nañ man am naa ay avocat. Man maa ngi avocat yoo xam ne man tey jii maître ba waxuma la waxuma maître Bamba Cissé rek, mais avocat bu gën a ndaw biir Pastef tey laa la su ma ko tegaloon tey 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 na ko ñëwal ah maag sama maag yàlla man sax dama ne sax di wax say wax di yàq suma salif. Encore une fois ñun dañ fi nekk sax di débat bu yow. Yow li nga bëgg mooy ay buzz, am vue, am nangam, nan la ñëpp suivre. Ñun xam lan moo ñu intéressé ñun. Ñu ngi lu leen intéressé, ñu xam la ñu intéressé. Sonko wax na, génn na, ñu jëfe ko. Diomaye def na, ñu jëfe ko. Réew maa ngi dox, ñu génne ko. Ñun noonu la ñu dundee ñun. Waaw, ñu dundee de. Yàlla dañoo raag de. Ñun dañoo raag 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 ba génn ba dugg kaso. Dañoo raag bañ jàpp ñu. Ñoo da ngaa wax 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 ba am ay vues ak nangam. Ñun ñoo la njëkk am compte TikTok. Ñun ba ñu am compte TikTok, amagoo compte TikTok. Ñun ay faa dara sax ñun ñoo ko njëkk am compte TikTok. Dañ doon dugg nii di kaf di foo di génne suñuy vidéo. Amul lu ñu deful ci TikTok bi nag. Bëri nañu, fecc nañu léegi, mais loolu yëpp dañ ko teg fële. Mais lii du temps bi, xam nga la mooy temps bi? Focus ci Sénégal, defar Sénégal, wàccee nguur gi fi nekkoon, ñëw nag topp nag ñii ànd ak ñoom ci dëgg, boys bu ak ànd ak ñoom pour ñu liggéey. Ci loolu lañ nekk. Waaye duñ nangu nag kenn comme ne benn doomu raam daw, wala duñ nangu benn doomu xaj boo xam ne maanaam day jóge, duñ nangu benn doomu xaj toog France wala nga toog feneen wala nga toog fi ñu lay influencé naan la waaw nangam, wala sa mbokk yi ñàkkul nag am nga ay mbokk yoo xam ne fii ñëpp ay fii man mi di waxee tukulóor la, am ngay mbokk tukulóor ñu influencé la nangam nangam, wala nga ragal dina la boo ragalee benn tukulóor, tukulóor benn boo si ragalee benn, ñun patriote déglu ma de, ñun ñooy tukulóor yi, ñooy séeréer si, ñooy joolaay, ñooy mananki, ñooy lépp, ñooy saraxule, ñooy lépp. Ñun façon indi mu nekk mu ngi ci biir parti bi. Kon ñun loolu jaru ñoo jaay, te ñun fii ñëpp ay ñëpp benn lañu. Kon nag rek la sa pecc nag te lem sa genn moom nga noppi, nga toog noppi. Du yow yaa ñuy wax Farba Ngom dañ koy jàpp ak dañ koy jàpp ak réew mi nangam, réew mi doxatut, réew bu doxal yow yaa ngi doxal sa réew, yow yaa ngi doxal France ba nga toog, yaa ngi toog di feebar ñu lay faj di la fay. Kon nag mënoo feebar nekk France di faju di lekk xaalisu France ñëw fii di sa tas ay jigéen di leen taf di laaj ay 600 000 rek 700 000 rek 1 million. Et loolu day arrêté nag, loolu moom day arrêté. Di nga booy yi lay tibu nii, di nga booy yi nekk fii ànd ak yow naan la non ñun yeelaa kese. Ñun dama la wax benn affaire, ñun seen papa yi dañuy wax ak seen maam yi nekk àllaaxira, ñun la ñuy woo téléphone ñu jóg ñu ne leen nangam nangam këbëj këbëj ñu dégg waxuma la nag yow. Waaw, di nga ñun Macky Sall jaaxaloon ñun ñoo nekkoon gaynde Macky Sall yi ñun. Balaa ma dee ni tax fi daal man gaynde Macky Sall la, gaynde Macky Sall boo xam ne yow mosoo dem front, mosoo xeex.
Bi ñu jàppee Farba Ngom nu ñu def? Yéen ñett ñooñu ngeen gis. Am na ñoo xam ne seen am na paa yoo xam ne kër gi ñu duggoon wër na Sëñ Tuubaa, sama benn xarit moo fa dëkk, nee ma ñii dañoo ñàkk jom, waa APR dañoo ñàkk jom. Yéen benn lacrymogène lañ leen sànni, ngeen daw 500 kilomètres. Patriote yi dékku bato lacrymogène, bato lañ leen wàcceel Macky Sall. Pour lu ngeen xamul, information la. Bato boo xam ne dafa defoon ay lacrymogène, Macky Sall xoolal moom la indoon pour xeex ak ñun, ñu dékku lépp mu des ñaar. Déggoo ma de, dama lay wax de, bato lacrymogène laa wax de, bato la Macky Sall commandé, ñu koy dóor, ñu koy xeetu, di ko durusu, di ko naan, di ko kiigal. Waaw, moom des ñaar. Déggoo ma de. Kon nag toogal, kon ñun doolu yëpp ñoo jaay. Waaw kay, waaw, dama bëgg na nga régler sa pecc nag. Waaw kay, régler sa pecc. Waaw, te xam nga nag ñun nag toppal na suñu gouvernement bi, Sonko ak Diomaye moom kenn ñun duñ ko caaxaanee. Yaakaar nañu lii dañ ci mbakk nekk teg ba dafa am ñu faatu. Déggoo la wax de, ñun dañ leen di protéger, ñun dañuy dem seen fi ñu leen denc noonu, xoolal di leen gérer. Déggoo ma xanaa kon du ñu bàyyi. Da nga yaakaar ne booy boo duggee si ñoom da ngay génn wax si Ousmane Sonko Diomaye nii su gouvernement bi ñu bàyyi la nii. Kii foofi attaqué rek waate fii yàlla lu xam dafa bari nag. Ñu loolu xam dafa bari de, lu xam dafa bari. Ay mag ñun suñu yaay yaruñ ñu, ñun mag mooy yar mag suñuy maam di fanaan suñuy maam. Lu ñu ne tëdd leen droite, tëdd leen ndeyjoor, ñu tëddee ndeyjoor, tëdd leen càmmoñ, tëddee càmmoñ. Waaye doo ñu mës a dégg na ñu dépassé mag nag, waaye dañoo xam lépp nag, noppi xam lu bari nag, dugg fu ne. Waaw, doon Baye Fall nag, xam luy Baye Fall, dund ko nag, durusu ko, dem Touba doon def tànku neen pendant 2 ans wu yàlla, def naa 2 ans wu yàlla tànku neen kër Sëñ Abdou Karim bii. Kon nag ñun góor naaj bu tàng bi, naaj tànk laa ko doon doxee. Ñi ma ñi ne kër sëñ bi xam nañ li may wax. Yàlla dem naa di màjjal màjjal laa la wax de, def naa ko 6 mois 7 jours. Déggoo ma de. Kon nag amaloo ñun jaaxaloo ñun façon ni mu nekk gis nañ ko. Loolu ñu leen def ñoom yëpp nag dañu bëggoon dugg doomu aadama yi, xam doomu aadama yi ñan la, maîtriser doomu aadama yi. Man dama la maîtriser, dama la xam. Moo tax keroog ba nga ne damay def live ak yow, ma woo samay manager, parce que man dama bëri ay manager, ma wooyee ki nekk fii, woo kële na leen ah lu ngeen xam ma def live ak Yella. Kenn ki ne ma non, man su ma sañoon doo def benn live parce que Yella mi c'est pas un gars sûr. Man na ko ok d'accord, moi je retiens. Mais waxtee kenn mu ne ah su fekkee ne yow sa conviction mel la ngay def ak Yella live nga def, parce que booy dañuy bëgg si yow buzz, dañuy bëgg si yow tour. Après live bi nga demee ma maa ko tey, parce que man ñibbi naa, parce que tu m'as donné rendez-vous à 21 heures, man ñibbi naa bu yàgg. Man ne la maa ngi ci oto, maa ngi ci oto, maa ngi ci oto bi, parce que dama bañoon def ak yow live, parce que bëgg ma gànt, parce que respecté naa la trop, mais respecté la sa bopp, parce que da nga commencé na exagérer, da nga commencé réew. Kon da nga commencé réew nag, ñu wala ñun boo fi indee réew ñu réew, boo fi ne yaru ñu yaru, boo fi ne xamuñu xamadi, boo fi ne dof ñu gën la dof nag, ñu la gën a yëy saagar, ñu yëy kaani. Waaw, te namuñ dara nag, war ki Sëñ Tuubaa namuñ dara, waxuma la namuñ dara si li nga déggee sens du terme de ay sol yëre yu bees ak sol yëre yu nangam nag. Boo déggee namuñ dara mooy maanaam xol ñun lépp Baay Faal lañ ko teg, lépp ci esprit Baay Faal la. Da ngay ñëw ànd ak ñun su esprit ak dëggal jubal leeral ñu ànd ak yow, mënoo ko nag ñuy ne la kaani gi nag wex xatt bi. Waaw, war ni Sëñ Tuubaa la koy tegal de. Dama lay wax loo si indi rek, man nag maa lay xaar muy Dakar poobar jumbo, loo si indi rek ñun on est là, on vous attend à pied ferme. Ñun patriote moom daw ñu tàyyiwul, te ñun bu ñuy féexloo yàllaa boo fa yéegee kulandeer. Tey moom nag, tey moom dinaa bàyyi mu ay maa ngi lay xaar. Santas bi ngay santas xale jigéen ñeeg ñeneen ñi, man bokk ma si ñi ngay wax ay man xol déggu ma de. Man maa ngi nii, man yàllaa li ma dégg si ay saaga ndey, sa baay déggut ko, sa ndey déggut saaga ndey, yow sa ndey déggul sax ko saaga ndey, yow saaga wuñ la sax bu ne Sëñ Tuubaa Mbàkke. Yow déggu sax ku la saaga ndey, yàlla bu la saagoon ndey nga génn de. Yow bu la saagoon ndey suba suba sa feebar wér wér, kon da ngay jóg rek dox nii karaj dem entraînement voilà. Yow bu la saagoon ndey laa la wax de, sa feebar day faju. Waaw, kon nag régler sa pàcc, voilà, régler sa pecc, régler xam li ngay wax bu baax. Waaw, loo fi def xam nañ ko. Avocat yi ngay fenal naan am na avocat, amuloo avocat. Si structure bi nga créé fii jox booy bi 10 000 francs, waa ji nga jox ko 10 000 francs, mu ngi di waa xaalisam bëri dugal sa affaire papier yi. Tey jii nii waajooju ba léegi ba tey may wax yow déggutoo yow. Kuréel bi nga fi am xaw ma da nga am mbootaay pour xaw ma lan jàppale jeune bi. Yàlla da nga jàppale sa bopp, yàlla tey nga jàppale sa bopp, yàlla ngi taxu laa ngi jëm Sëñ Tuubaa yonent bi. Yàlla yow noo feebaree di jàppale di jàppale ñoo xam ne feebarunu, te yow yaa ngi feebar am lu la doy. Yow yaa wax ne yow sa feebar bii du feebar buy faju, kon nag doo jéem a xool sa feebar bi naka koy calmer, na ngay faje sa feebar noppi te bàyyi affaire état bi nu mu jàpp ak ku mu jàppat. Yow du yow yaa ñuy wax ku ñu jàpp ku ñu jàpp, du man maay wax nañ jàpp diw, du man maay nañ bàyyi diw. Fii la justice Sénégal dañ ko teg pour muy liggéey, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam. Fii képp kuñ fi oo waxuñu dañoo taxal nit, mais dañuy dem càmbar lañ la jox foo ko teg.
Wala est-ce que yow dañ la épinglé waaw wala est-ce que épinglé bi jàpp na wala jàppul? Ñun dañoo am bëri ginnaaw nag, mooy laaf ma xel mi joo. Dañuy xool ci ginnaaw di gis nag lu sori nag. Waaw, si bak Sëñ Tuubaa. Waaw kay, man nag su ma wax la du bari nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi ziar ñëpp, di ñaan jàmm ak salaam, gudd fan ak wér ma taysiir. Lii laa amoon tey li ma leen indil. Yella mi nga xam ne maanaam dafa nekkoon di attaqué ki nga xam ne maanaam mooy le gouvernement du Sénégal, Yella mi nga xam ne maanaam dafa nekkoon di attaqué le régime de Diomaye, son excellence, di wax ni li ñu jàppee Farba Ngom du dëgg, du yoon, réew mi doxul rek, réew mi nangam, du yow yaay wax lu doxoog lu doxul. Encore une fois, nous on est là et là j'apprécie tous les patriotes et je l'ai dit, nañu jàpp, bu kenn bàyyi, bu kenn dellu ginnaaw, réew mi dina baax incha Allah rabbi. Yàlla baax na, lu métti yàggul te lu métti passé na incha Allah rabbi. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm ak taysiir, gudd fan wér gu yaram si barke Alxuraan karim, si barke Sëñ Fàllu, si barke laa ilaha illallah. Ñun nag lu ñuy ñaan mooy si weeru koor bi dama waxoon dootuma fi def benn vidéo. Donc man juste rêve, parce que wax ji dafa bari, ndaxte man bu wax ji bari bëgguma di dugg ko cons. Waaw, kon da nga commencé ëppal, di commencé def ay live, di attaqué nag. Ñun nag on vous attend à pied ferme. Soo attaqué midi, ñun une heure ñu toog attaqué la ci ay preuve yu palpable. Ñu wax la ne gënoo ñoo jàng, gënoo ñoo instruire, gënoo ñoo xam, gënoo ñoo xam réew mi ni muy doxee, gënoo ñoo xam àdduna ni muy doxee. Tukki nañ, xam nañu te lem suñu genn ba mu doon toog noppi. Wasalaamaaleykum.